Quartier yoo xamante ni depuis 9 mois, depuis un an, depuis 2 ans mënuñu am ndox, bu ci mel ne Alieu ci la bokk. Fi mu doon ni seen robinet yi ña ngay xelli. Loolu dynamique boobu nag laay wax état Sénégal mu continuer ko, te xam ne ñii amuñ droit def erreur. Te gaw mën a dinañ def erreur ci kaw Sénégal yi accompagner leen.
Dëgg la.
Ndax buñ décevoir Sénégalais yi, ñun buñ décevoir Sénégalais yi, Sénégal ci la ñuy doxee génn ci politiciens yi, te dootuñu wóolu benn politicien bu àdduna tukki. Kon ñun liñ seq ak Sénégalais yi mooy waxante ak ñoom dëgg ak seen soxla, ñu ci def suñu kenn lay kàttan liñ mën ak liñ mënul. Te ci loolu lañ fas yéene nekk.
Ci loolu ngeen fas yéene ne. En tout cas loolu ngeen jaay Sénégalais yi, te am nañu ci yéen yaakaar, moo tax xëy na ñu tabb leen wala ñu fal leen ngeen nekk ñi jiite réew mi. Mais biñ leen di kii itam, dafa am lu ngeen jaay Sénégalais yi muy projet, waaye ñi fi jóge ñoom nee ñu ba tey ji ñoom lañ fi bàyyi ngeen di wëyal seen PSE. Projet bi ak PSE bi ci tënkaat rek, ndax am partagé nga même wax ji ak ñoom, ak itam ndax mën nga maa indil ci lu gàtt rek différence bi nit ñi xam.
Waaw, xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, loolu olof moo koy faral di wax. Ñoom moom seen débat yooyu dëgg-dëgg jëruñu ci tardé wu suñu temps. Ñun projet bi ñu jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko, ci loolu lañ nekk. Ndax li nga xamante ni moo gën a fës, am réew kenn mënu koo yor ci ak jubadi ak di signé ci turu Sénégal contrat yoo xamante ni benn leeru ci. Ndax Sénégal li nga xamante ni moom la moom, buñ ko delloo Sénégalais yi rek, yaakaar naa benn Sénégalais du tumuranke. Loolu mooy li wér. Te loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a wax ak Sénégalais yi. Te li mu naan saaga yàkkamte xeex lañ.
Saaga.
Ndax am na siis boo xam dinañ ci yegsi. Gis naa ñu bëree bëree bëri di soutenir saagakat boobu, di ko def nangam, di ko def nangam, mais nañ xaar ñoom seen wàll ngi ñëw. Ndax liñ yàq ci alal réew mi, gëm naa ne buñ demee ba waxtu leeral ko Sénégalais jot, ñu leeral ko Sénégalais yi. Waxuma la ko bokk APR, mais ab politicien moom la Sénégalais yi dootu falati. Te fan yu néew Sénégalais yi dinañ ci xam dara. Sénégalais yi dinañ ci xam dara. Kon ñun programme bi ñu jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yi wóoluñu teg ñu ci bopp réew mi. Programme boobu moom lañ yoree réew mi fii ñu toll nii. Te leer na ci suñu bopp, te ñu ngi ci. Te ni ko président Ousmane Sonko waxee muy PM, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ndigal, incha allahu rabbi loolu ci lañ nekk, te kenn mënuñoo tere réussir bu soobee Yàlla.
Incha allah. Sëriñ bi, ba tey jii nii ci wàllu woowee, ñu gis ne bi ngeen toogee da ngeen a njëkk a def wala sax wax ki yor lépp lu jëm ci ay ñoom xeex ger ak OFNAC ak yeneen ak yeneen, ñu génne rapport yi nga xamante ne ni nekkoon na fi jur coow lu bëree bëri bëri, mooy koppar yu ñu luubal, ñu tuddoon ci mbir yi. Fi mu toll nii bu génn rek ñu tëj gémmiñ yi, dar gémmiñ yi. Tey ji sax dégg naa am nañu benn maire bu nu convoqué sax ba di fas yéene am ak moom ay laaj ak tontu jëmle ci wàllu gestion ak tudd gi ñu ko tudd. Donc loolu day war a ne fi mu toll nii déclenché nañu mbir yi ngir lépp leer, lépp lu ñu dugal ci rapport yi.
Ji bi daal li may xamal Sénégalais yi te di leen ci jox ay garantie mooy alal réew moom képp ku ko jël di nga ko delloo si moom. Loolu moom waxantuuma, te buñ demee ci semaine yu néew dinañ ci xam dara. Ndax li wóor ba wóor mooy bu fekkonte ni ñoom def nañ la ñu waroon def, ñu duñ fekk benn rapport.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax ñi yoroon rapport yi di ci liggéey, alal Sénégal lañ leen daan fay. Of nag ña fa nekkoon chaque weer dañ leen daan fay xaalis Sénégal yi. Ñu liggéey. Kon liñ daan liggéey ban njëriñ la am?
Moo ñu jaaxal.
Cour des comptes noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen noonu. Kon jàpp naa ne ñun defuñ fi lu bees. Ñun de sax def lancé guñ benn audit. Li fi nekkoon lañ jël teg ko ci taabal ci rek, leeral ko Sénégal yi nii lañ yore woon. Ndax rapport Covid bi mu génnee, amul benn Sénégalais boo xamante ni daa nga tëdd di nelaw ba yandoor. Ndax jamono yi ngay jël Sénégal di leen tëj naan leen 20 heures ngeen tëju, jamono yooyu ñoom ñu ngi séddale, ñu ngi lekk xaalisu réew mi ci ndodd réew mi. Loolu lu grave la. Ba ay bakkan di ci faatu.
Surtout.
Ay nit seen entreprise tëj. Jamono yooyu ñoom 1000 milliards yi ñu voté Assemblée nationale jox président de la République ndigal ne ko nu la ko neex na nga ko jëfandikoo, ñoom ñu ngi koy séddoo di ko pàccoo. Loolu ñun bu fekkee ne dañ ko bëgg a bàyyi mu rees ak jàmm, ñun mérité wuñ confiance Sénégalais yi. Kon Sénégalais yi nañ xam ne man maa ko wax fii ci sa plateau bi, bu la neexee nga noté ko. Alal réew mi képp ku ko jëloon di nga ko delloosi ci nii wala ca naa.
Opération goqi.
Loolu far la force la, Obligation la.
sunuy milliards.
Waaw, ndax li wóor wóor mooy Sénégal dañu amul lu doy. Kon li ñu amee ko su néew duñ nangu ay nit jël ko di ko tabaxee ay appartement, di ko jënd ay këri Canada, loolu dafay jeex. Kon jàpp naa ne ñun asar na wuñ ci kanamu kenn, te justice bi it bu soobee Yàlla dina moom boppam.
Waaw, ndax opposition bi du wax loolu ne da ngeen di acharné boole kook da ngeen di fayantoo?
Non, loolu de ñun amuñ droit fayantoo. Jibi liy dëgg te dëgg.
Amu leen jot bi sax.
Ñun buñ fayantoo Sénégal yi génn ci ñun. Te ñun liñ ñu def buñ fayantoo woon ñun, imagine tey ji buñ ne woon dañu fayu. Lan lañ mën a fayu pour lan lañ mën a lan lañ leen mën a def ñoom pour mën a egg ñoom liñ ñu def? Mënul nekk.
Waaw, yéen de dund ngeen lu métti.
Ñun Yàlla moo ñu fayul. Ku Yàlla di xeexal nag, amoo droit xeex.
Loolu de dëgg la.
Ñun li ñu war mooy taxaw ci bëgg-bëggu Sénégalais yi. Nit di nga yëkkati sa kàddu wax lu toll ne inna jàpp ne PM yëg na ko, te Yàlla xam ne ne yëg ko, amul jot. Démb rek maa ngi jokkoo kenn ci sécurité am ci waa CICN. Koo xamante ni ñi daan yor PM yi ko jiitu yëpp ci la bokkoon. Nee na ma tey jii bu fekkoon dama daan posé man 95 kilos, boo ma gisee mënatuma 80 kilos.
Lu tax?
Ndax rythme bi Ousmane di doxe.
Ba daa métti lim leen teg.
Koo xamante ni bu xëyee parce que 6 heures du matin, bu ñëwaatee kër añ moo ko fa indi. Bu añee ni añee noonu lay yéegaat dem, bala moo duggaat ci bureau 1 heure jot, 2 heures jot, bu xëyee 6 heures lay xëyaat. Rythme boobu kan moo ko attan ci réew mi? Li ko waral mooy xam na bu baax a baax circonstance yi ñu ko joxe réew mi, xam na li Sénégalais yi di xaar ci moom. Mu amul jot lu bëri. Képp ku jàpp ne yow li ngay wax mi ngi def effet ci président Ousmane Sonko wala mi ngi def effet ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est que comprendre ñoom dimension bi ñu nekk.
Kon coow yi jóg fii bu yàggul dara jëm ci waa ji Bah Diakhaté.
Wallaahi du ma ne du ma
Le premier ministre Ousmane Sonko moom daanaka.
Non, du ma ne Ousmane yëggu ko. Xaw ma yëg na ko mu yëggu.
Dëgg la.
Mais li wóor ba wóor mooy talu ko.
Talu ko, waaw.
Te buñ doon dem millions yi at, doo gis mukk ñu ne président Ousmane Sonko pelante na ñooñu, ñoom ñooñu kenn, ndax amul seen jot. Te mënuñ ko wax lu bees. Lépp luñ ko wax waxoon nañ ko ko. Mais li am solo rek mooy il faut que ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndax Cissé boobu nga tudd léegi ak kooku nga tudd léegi.
Bah Diakhaté, imam Cheikh
Bi Jean-Louis Mélenchon ñëwee Sénégal, dem président Ousmane Sonko yëkkati la mu yëkkati ca kàddu ca université ba, wax la muy wax. Bi ñu xëyee, ku ci nekk da nga am liberté commentaire ko nu mu la neexee. Ñi ànd ci waxi PM ji ànd ci. Ñi ci àndul ne ànduñ ci. Ban problème la jur? Man mi jàpp naa ne la mu wax dara néew ci, man Cheikh Thioro man la engagé. Ababacar Mboup jàpp na ne la mu wax dara néew ci, contrairement sax dañu ko war a décorer, ndax audace bi mu am ak courage bi mu am ba ta ba jàkkaarloo adduna bi yëpp wax ne góor jigéen duñ ko fe nangoo. Kooku kon gën discours am gën naa leer sax ñu fi daan jaar. Mais liberté boobu Babacar Mboup am, man ma am liberté boobu, Oustaz Matar Sarr noonu la amee liberté. Ne man li Ousmane wax convaincre ma. Est-ce que tax na ñun ñu woolu Matar Sarr?
Déedéet.
Kenn du ko woolu ndax liberté am la. Am na ci xalaatam ne Ousmane convaincre ma, li mu wax dajee ànd. Mame Matar Gueye xëy suba def point de presse ne ànduma ci li Ousmane wax.
Looluy démocratie.
Est-ce que tax na kenn ne Mame Matar Gueye kaay dem wuyu ci yoon wala dara? Mais nag yow boo fi bàyyee loolu lépp, yow li boo fi bàyyee commentaire ci li Ousmane wax, li Mélenchon wax, dem bay tudd waajur Ousmane Sonko, ba dem bay tudd yeneen ak yeneen, yow jamono yi nga wax Ousmane, dindil tudd Ousmane Sonko def fa sa baay. Yow jamono yi ngay tudd président Ousmane Sonko di ko wax lu ñaaw, dindil turu Ousmane war def fa sa papa wala nga def fa sëriñ ba nga yaakaar. Kon jibi luñ politique politique nañ delloo si xel yi.
Parce que looloo ci xaw a doy waar, dem nañ ci ba tudd ci ay sëriñ sax.
Jibi luñ politique politique nañ delloo si xel yi te xam ne def loolu la neex moom ci réew mi, bu soobee Yàlla dafay jeex. Te man jàpp naa ne li procureur def, pour man sauver leen la ñoom.
Nu mu leen sauver?
Ousmane Sonko yaakaari nit ñi la. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Ousmane Sonko dafa am ay nit ñoo xamante ni dañ koo tudd ay doom, mu toll ci lu mat 500 nit wala mu ëpp ko. Ñooñu kan moo ci soxal, kan la ci sedd nga dem ba sa doom màgg seetaan ci vidéo yi benn ñu ne kon papa kii nga ma tudde nii la mel? Xool kan moo ci sedd. Kon dafa am loo xamante ne rafetul. Il faut que yow mi di ko wax nga delloowaat sa xel te xam ne lu ñaaw moom lu ñaaw rek.
Kon daal su ma la déggee mooy yoon dina def liggéeyam ci wax yi.
Non, xam nga man xam nga man mënumaa ne fii di wax ci place yoon.
Ak képp ku bëgg a def Dëgg la.
Ndax pratique yi fi doon am dañoo fas yéene mu jóge ci bopp réew mi. Gis naa ne daal procureur moom li wóor wóor mooy dem na ba xam ne kàddu yi jéggi dayoo la. Te du première fois mooy am ci président Ousmane Sonko. Ndax avocat boobu di layal kooku tooñ. Avocat boobu lu ñaaw lu ne yëkkati na ko teg ko ci ndodd président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko dajale yëpp def ci kale yóbbu ci kanamu yoon. Bâtonnier bi convoqué ko, jamono yooyu lañ jëlee Ousmane Diagne foofu mu nekkoon indi ko fii tey jii nii. Kon jàpp naa ne lii du première fois, du deuxième fois, te du nekk dernière fois. Président Ousmane Sonko sàkkuwul Sénégal yëpp di wax ci moom lu baax. Sàkkuwu ko, mënu ko am. Lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, mag ñu baax ñi fi nekkoon amuñu ko, président Ousmane Sonko mënu ko am.
Perfection moo amul ci àdduna.
Soxlawu ko sax. Mais nag li am solo mooy képp ku di ko contre, na nga ko contre ci politique bi muy def. Pas nag ngay egg foo xam ne ndax loolu mën nga ko doon def di ci génn. Ndax jamono yooyu ñi ne woon ci bopp réew mi fa seen ñoo doxal dëgg, dinañ làq doom dóor doom. Mais jamono yi ku ko fi def ak koo mën a doon, bu yoon deful liggéey bi, ay nit dinañ jóg jàmmar la ko yow.
Coow yi ndax firndeelut ne ñi ngeen fas yéene opposé, parce que yéen a nekk ci nguur, Ñoom fi mu toll nii carte gi wëlbatiku na, ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ndax day wane ne niveau bi ñu war a yóbbu débat bi yeggale woon ko fi.
Non, ñii moom ay na ko sarax lañ rek, ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo waroon nekk suñuy opposant xam nañ bu baax a baax a baax a baax ñoom liñ def. Te ku ci nekk la nga def doy na la mbubb ak tubéy.
Loolu de dëgg la.
Ba nga génn naan régime bi nii la ñuy dox wala régime bi laa la ñuy dox. Te li ma la wax nii nañ yónni yàgg. Bu Sénégalais yi xamee ñoom ni ñu yore woon réew mi laa wax, te Sénégalais yi dinañ ko xam bientôt, du yàgg dara. Dootuñu nekkati ci réew mi planton, dootuñu ko nekkati ci réew mi, waxuma laa nag di jiitam réew. Ndax yàqu gi foo ko takk weesu na ko. Kon jàpp naa ne loolu moom du ma ci commentaire. Ndax ñoom xam nañ liñ def. Li ci topp nag mooy génn di wax lu ñaaw kilifa, loolu moom day jeex ci réew mi jibi. Te su ma la ko waxee war nga ko mën a gëm.
Waaw, loolu de war naa jeex.
Ak boor bu mu mën a bokkee nag.
Waaw, surtout loolu.
Ak boor bu mu mën a bokkee.
Waaw.
Ndax lii dëgg tey dëgg mooy nit mënoo xëy taal sa téléphone téye bàyyi jàmbur yekk ko lu mel ne xeme ba pare fas yéene waat delluwaat uuf sa baay uuf sa yaay. Loolu ku ko nangu parce que yow judduwoo fu baax. Kon loolu il faut que ñu arrêté ko.
Mais sëriñ bi.
Bu ñuy politique ñu yem ci politique. Bu président li ma la wax léegi dafa am solo. Mooy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, premier ministre bi muy wax ak Mélenchon bi mu xëyee. Déclaration yi dafa wuute. Ñii dañoo jaar nii, ñii jaar nii.
Waaw.
Mais ñi ci wax ñëpp dañ ko wax ak worma. Oustaz Matar Sarr ñëpp dégg nañ kàddu yi mu ci wax.
Waaw.
Kàddu yu responsable la. Moom discours président Discours PM bi la décortiquer.
xalaatam la wax.
Wane ne àndu ci ndax li mu wax leeru ci moom. Am na ci droit.
Comme citoyen.
Babacar Mboup génn. Commentaire discours, waaw, commentaire discours PM bi. Wane ne moom ànd na ci ndax li mu wax leer na ci boppam. Loolu mooy démocratie. Taxul bopp te taxul dara, mais yow nga bàyyi fa ñoom li ñu wax. Dugg ci ay waajuru jàmbur, dugg ci ay bàyyi jàmbur, loolu sëñ bi c'est impossible.
Waaw.
Loolu képp ku ci ànd, képp ku ci ànd daa fekk yow nga nekk naafeq boo xamante ni kenn xamul dimension naafeq bi nga doon.
Mais ki ñuy
Moo tax nit bu fekkente ni yow sa xarit la, bu tooñee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko wax dëgg, buñ tooñee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee nga jàppale ko. Yonent ñu ne ko saxaaba yi ne ko yonent bi ñun ko xam nañ buñ ko tooñee nan nga koy jàppale, mais bu tooñee nag mu ne ko nga téye loxoom ne ko yaa tooñ. Kon ñi ku leen bëgg na téye seen loxo ne la yéen a tooñ, jéggalu leen. Ku ci mel ne imam bi sant Ndaw si Ahmad Tidiane Ndaw, ñëpp dégg nañ ay kàddu, ndax gàllaaju tooñ moom lu mu rëy rëy jéggal ma fay na ko.
Waaw.
Kon jàpp naa ne kooku moom amatul lu ñu amatul lu ñu wax ci moom, ndax ñun formation bi ñu am muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, tubaab bi dañ ko jàpp juróom-ñaari at génne ko.
mën nga koo jéggal,
Bi mu ñibbisee li mu wax mooy jéggal naa képp ku ma tooñoon. Président Ousmane Sonko ci dimension, ndax bu doon fayoon, bu doon fayu ci réew mi du am lii mu am. Kon man li ma bu doon sama place laa nekk de, man dama koy jéggal. Te du fanaan ci kaso ba. Ndax kaso ku képp ku koy yéene nit rek parce que defoo ko.
Loolu de dëgg la.
Kaso képp ku koy yéene nit parce que defoo ko. Mais li ma koy faral di wax rek ab jàngalekat, ndax man boo duggee boo sama téléphone bii bu ma la ko ubbiloon tey ji, ay waxtaanam da nga ko ci fekk, ay siira yoo xam ne da ko def ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom si Ahmad Tidiane Ndao dama ko daan déglu.